Mën a baax. Añaan si xol la nekk, te boo añaanee si sa xol, mënatoo def dara lu baax. Loo bëgg a def mu baax sax dootul baax, parce que xol mooy nit. Xol moom la Yàlla defal nit ki pour mu mën si def lu baax, pour mu mën si yéene nit ki lu baax. Mais boo xasee am xolu kiñaan, musiba am na. Mu ngi mel na tey rek ñu ne àjjanaa nga ne, safaraa nga ne, nga yor xolu kañaan, doo mën jaar si yoonu àjjana.
Safara nga jëm.
Yàlla da lay gëlëmal sax, da la koy gëlëmal yoonu àjjana. Da nga yaakaar ne yoonu àjjana nga jaar, fekk yoonu safara nga jaar. Yow daal da ngay dem ba ne xës si dara rek, doore ni ndekete fi ma jaar du foofu. Loolu nag mooy moom mooy xolu kañaan ak xolu yërmande am.
Xol bu set Xol bu set ak xol bi nga xam ne rek dafa ñagas.
Xol bu tilim ak xol Waaw.
tilim rek. Ñuy fóot.
Waaw.
Lay dalu sa waaye Caam Babel Demba Caam.
Soow.
Borom ne ni waa séeri Maguette laay séeri Fatou.
PDG.
Ma bëggoon rek Mamadou Pène ñu bàyyi ki nga xam ne waa résident yi ñu koy tegal muy Souleymane Faye. Dafay way way wu am sens, way wu am importance. Ba tax na daal Seck Ndaanaan résident nanu ko yokkal, ñu daal di bégee tuuti déglu ko, may ko waa diaspora, ndax ñoom ñooy liggéey ca réew mi di ko andi ci réew mi. Nan leen ëmbal xol bu rafet.
Billaahi.
Ndaxte ñu ngay liggéey di yónnee, nga iñaane leen ndax étage ba ñu tabax, est-ce que xam nga nam def ba am ko?
Billaay.
Ay waaye ku iñaan sonn.
Nit a nga fa nekk aram di liggéey bay bëgg a dee, yeewu faja di liggéey.
Waaw.
Nga nekk Sénégal, mu la yónnee xaalisam pour nga tabaxal ko, nga xëy defar sa bopp.
Waaw.
Kon ñooñu ku leen gën a sonn, ñu nekk ci réew may liggéey di yónnee fii pour ñu leen di tabaxal.
Waaw.
Nga xëy tabaxal sa bopp yow. Ba ñu ñibbi si duñu gis dara.
Mu ngi wax iñaan.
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 Iñaan dafa bëri de.
Ok, ñaar yëpp la boole, añaan ak Moom ñaar yëpp la boole, añaan.
dafa bëri. Yal na Yàlla defar xol yi daal.
Yàlla na si Yàlla musal.
Yàlla nu Yàlla defaral suñuy xol rek mu daal di baax, ndax yéene nit lu baax mu delloo la lu bon dafa xew.
Bari na de.
Dafa xew te bari fi, kenn ku ci nekk rek dund nga ko.
Billaay.
Ndax da ngay yéene nit jàmm, du la yéene jàmm.
Chaque jour loolu laay
Bu sañoon yow nu lay gis ngay jeex, tinaa mi li mu mel neexuma, ba sañoon mu ñuul, tinaa ngay defaru di jekk. Te yow ndeysaan tinaa nga am jomam teg di jaay ndékki.
Fekk tinaa moom lijjantiwul sax ndax la ngay def.
Billaay.
Da ngay sonn.
Lijjantiwu la.
Man nag taxawal nag aram xolu ki ñaan dafa war a mën a génn Sénégal, ndax xam nga lu tax koo dégg mu naan diwoy sama sëriñ.
Waaw.
Ñee jëm Touba, ñee jëm Tiwaawan, ñee jëm Yoof, ñee jëm Kàmb, fu nekk. Sëriñ yu baax ku nekk rek am nga ku ne tey kuy sa sëriñ nga ni diw.
Waaw.
Pourtant sëriñ ba nga xool ba ne ko dang mooy sama sëriñ.
Waaw.
Jikkoom neex na la.
Référence.
Da nga koy référence, da nga koy roy ci baaxam ak bëgg nitam ak teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag yow sëriñ ba ngay roy boo ca royee rek soxor war naa mën a jeex Sénégal, ndax ci lu baax rek lañuy dox. Te ku roy sëriñ bu baax nga war a mën a baax, sa xol bi kiñaan waru cee mën a nekk.
Wallaay.
Sa xol bi war nga koo mën a setal ba mu set.
Waaw, ku iñaan sonn nga. Iñaan boo ko defee sonn nga. Ndax yow nit boo ko yéenee jàmm mare mu ngoog.
Billaay, iñaan. Ñi iñaan rek ñoo fi sonn aram. Ñi iñaan rek ñoo fi sonn. Yal nañu Yàlla musal ci iñaan daal. Xolub iñaan moom yal nañu ci Yàlla musal bu baax a baax, parce que boo iñaanee di nga sonn. Ki ngay iñaane chaque jour ma ngi lay romb di dem, ma nga lay romb dem si solu rafetam di dem, ndax lu la ko yóbbee yow sa xolub iñaan la la Yàlla fay sa xol. Waaw, mooy feebar rek sa xol. Iñaan daal feebar la, deret la rek.
Feebar la.
Waaw, deret la daal.
Iñaan feebar la. Man dama cee teg ay bët yoo xam ne gis naa ñoo xam ne wallaahi azim lu nu am delloo nañ ko seeni xarit, ànd ak seeni xarit.
Billaay.
Yéene leen jàmm, daan jël seen alal di ko jox seen xarit. Waaye gis nga tey jii defe nañ ne seen ñoom ñokkete maam la nga leen doon defal amuñu ko woon. Waaye yow ma lay xotti yére ay la sàmb way na ko, lu ma am lu baax utal la, fu ma xam dugal la fa.
Billaahi. Billaay.
Yow nekk yaa ngi wër rek di yàq sama der bi. Yow bëggoo lu dul daal boo buñ la gëj boo gëjee gis ñu ne la ala diw, nga ne kooku est-ce que yàquwul, day taxawaalu rek di.
Bari na fi de. Billaay, yàq
Ay waay ndeysaan, moo tax Yàlla sunu borom billaahi dina am bu ëllëgee bisu pénc dina am ñu bari ñoo xam dinañ sëgg ci kanam sunu borom.
Dañ la lakk de.
Maa la wax lii. Moo tax baax daal la am solo, Mamadou Pène.
Yàlla
Sonn dafa am, lu bon am.
Sonn.
Nit ñu baax ñi am na si ñu sonn.
Waaw.
Mais ki kiñaan sonnul kese.
Waaw. Dëgg la de.
Dafa boole ñaar. Bon na, sonn na. Muy ñaar la boole ki iñaan.
Ñaan sonn.
Nit ku baax gi coonoom mooy lan? Defal nit ku lu baax mu fayaloo lu bon ba pare yàq sa der, di yàq sa der.
Yàq sa bëggul nga baax.
Te fekk yow yaa ngi def lu baax, sonn nga ci doomu aadama yi guddeeg bëccëg, yaa ngi sonn si ñoom di leen jox di kii. Coono boobu mooy coono bi nga xam ne moom la Yàlla di fay ëllëg.
Waaw.
Ki kiñaan nag moom sonnul noonu, dafa bon. Te Yàlla ku bon lu mu lay fayee lu bon la lay fayee, musiba la lay fayee.
Da lay xëppaat ngelaw lu xonk cur.
Billaay.
Ngay tatafu.
Musiba moomu nag mooy coono ki añaan. Musiba mooy sonn ki añaan. Waaw, Ki sona te Yàlla di def lu Yàlla bëgg, Yàlla da koy fay ëllëg lu baax.
Maa wax lii.
Kon képp koo xam ne da nga iñaan, war nga xoolaat si bopp. Te kat iñaan am na lu ñu koy raxase, comme nit yére di tilime ñu koy fóot nga mën ko solaat.
Loolu la Mamadou Pène.
Noonu la doomu aadama mel.
Waaw.
Yére bu tilimee ba mënuloo ko sol dem si nit ñi, boo ko fóotee bu mu set, boo ko solee dem si nit ñi. Bu fekkee da nga yore xolu kañaan, nga dend ak ku baax, koo xam ne xol bu rafet la yor, ngay waxtaan ak moom toujours, léegi léegi dina la wàll, comme ni feebar di wàllante, noonu la jukko ju baax di wàll jukko ju bon ba mu baax.
Wallaahi azim. Gis nga
Sooy waxtaan ak nit ku baax, borom xol bu rafet, mu lay wax di la wax.
Waaw.
Am na benn taalif ma ko siy taalif, naka nit ñi déglu.
Waaw, taalifal.
Laaj mooy indi xam.
Waaw.
Sooy laaj lee nga xam. Xam mooy indi xam-xam.
Xam-xam.
Soo xamee rek lee nga am xam-xam.
Waaw.
Xam-xam mooy indi xamle. Boo xam amee xam-xam mën naa xamal nit ñi. Soo ko amul mën loo xamal kenn. Xamle mooy indi gis. Soo xamalee nit ñi rek, nit ñëpp gis, xam ni kii kat dafay xamalaate.
Dëgg la.
Gis mooy indi wax. Loo gisul mënuloo ko wax. Wax mooy indi yónnee. Soo yónni nit da ngay wax mu dem.
Macha Allah.
Yónnee mooy indi yëgle. Boo yónnee mu yëgal nit ñi, ñu yëgoo. Yëgoo mooy indi jàmm. Mooy waral ni ñàkk kiñaan. Bu fekkee ñëpp dañu ñàkk kiñaan rek, ñu yëgoo, dëkk bi yëpp yëgoo. Léegi jàmm am si réew mi. Loolu la woykat bi naan, boo yaroo ma ca tàngal yéese gone ngaay. Du tàngal de.
Boo yoroo di ko yaa ko ya golo gu yoroo baax.
Du tàngal, du gone ngaay.
Ah, lan la?
Gone ngaay.
Lu mu doon?
Dangay am fii jàmm ak salaam, am fi ñaanu waajur, am ñaanu nit ñi ba pare, boo dee Yàlla dugal la àjjana. Mooy ñaan yooyu.
Macha Allah.
Mooy tàngal ji. Gone ngaay ji mooy nga àjjana nag nga
Eh way Samba.
Nga jaaxaan rek.
Moo ne wax daal dégg laa ci laaj.
Dégg dégg la.
Xam nga Mamadou Pène, li ñuy wax ñun dafa am solo, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi, yore IRA TV, di def thème yu am solo. Barki démb, defe naa mardi passé, mercredi, mardi passé dañu def émission bu am solo. Muy mardi bële passé, mardi bii moo ci topp bii passé. Ñu defoon thème nit day xam boppam. Defe naa ne am na ñeneen ci sunuy mbokki journaliste, ku mel ni Alima, sunu xarit boobule, moom sax jëlaat na thème boobu tegaat ko barki démb mardi ci émission ñun mardi bële passé lañ ko defoon. Mu nekk loo xam ne dafa xew ci réew mii. Ba tax na gis nga lu baax boo koy def, nekk ca rek, boo ci nekkee ku ci nekk rek làmb la, ndawal la goo xam ni ndawalum guddi la. Ku ne da ngay tibb rek daal di daj, daal di ci Mu ngoog.
kon yaa ko moom. Fekk booba li nga tibb.
Li nga tibb am na ñeneen ñoo xamante ni mu ngi seen xel. Ak tamit ñëpp a ko bokk rek. Mooy li ma naan yéene lu baax. Ndax nit di nga ànd ak moom du mu xaw a bon sax. Waaye bu la gisee sax doxalin ak sax baax dina dem ba baax.
Dëgg la.
Dama naa roy lu baax dafa am solo. Même ci kër yi, jéeg yi di sëy dañuy xool di royante lu baax. Tey jii xëy na aawa ba mënul daawul def lu baax, ñaareel ba ñëw di def lu baax, moom mu daal di changé, soppeeku ñëw di def lu baax. Kon yal na nu Yàlla defal jàmm ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy màggal àjjuma ji rek, ñu daal di dem rési xaar tuuti rek, àjjuma ji daal di daanu, ñu daal di julli, daal di ñëwaat. Ngeen bëggee kontaan.